Sama gars yi, ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen balaax baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey ñu indiwaat encore beneen compte bu beneen option pour ñu koy faral di def rek chaque jour, di jàngale ci affaire de téléphone, maanaam lépp lu ci waaye xamul rek ñu fas yéene ko labiré mu leer nañ ba ngeen ji def teg maanaam ak tey di xam baax a baax fi ngay dugg ak fi ngay jaar ak lépp loo bëgg def nga di ko defal sa bopp, pas nga jox benn technicien mu la koy defaral, ndax lu ne xaj na ci. Ok, comme que maanaam téléphone daanaka suñu vie privée yëpp ci lay nekk, ñu ci bëri seen lépp ci lay nekk, muy document, muy ay photo, muy ay wax, ay vocal, moo xam lépp daal mën na ci nekk di ci làqatu ay secret yoo xam ne bëggoon nga xam ko. Kon nag yaakaar naa kon loolu jar na def attention bu baax a baax. Te itam bu fekkee am na yu bëri bëgg nga koy uus te xamoon ko defee, kon lii dana am solo ci yow nga mën koo xam. Moo tax chaque jour ñuy def ay vidéo rek, ku topp suñu canal bi, yaa nga da nga gis vidéo yu bëri yoo xam ne ña ngi ko jàngal ci wàllu téléphone yu am solo lool sax. Képp koo xam si abonné ko ba abonné, da nga gis vidéo yi ci suuf nga seetaan yëpp, jariñu ci incha Allah, da nga partagé ko ñëpp mën cee jariñu. Ok, tey ñu andi leen boo bëggee créer compte email boo xam ne boo amee téléphone, premièrement li nga njëkk a def. Léegi yenn saa yi nga am sax sa email boo njëkkoon yor, nga am beneen téléphone bu bees, fàtte code bi. Ba tey dinañ leen defal benn vidéo pour boo fàttee code bi nan ngay mën a def pour récupérer ko. Mais tey dañoo def vidéo pour woon leen ni ne créer compte. Man ngaa yor beneen téléphone nag créer ci sa compte, mën ngaa yor téléphone bees créer ci compte, mais dañ leen woon si téléphone bi nga xam ne moom nga yor nii ni ñu ci créer compte. Donc image bi nga xam ne moom la la jox boo yoree téléphone bees pour créer compte boobu tamit, parce que benn bi la, parce que foofu ngay tàmbalee. Mais bii nag fi nga mën a jaaree pour créer compte ci compte boo xam ci téléphone boo xam ne am na compte bu noppi. Ok, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te ngeen partage vidéo yi sa waay.
Ok, boo ñëwee fii sa téléphone, kon ni leen ko war a woon rek ci email bi, mën nga ci jaare chaque jour Gmail bi nii. Ok, boo duggee nii nga jël fii ci kaw, laal fii ci kaw, nga gis mu defal la ñett yi ci suuf nii. Plus bi nga gis mooy additional WhatsApp compte, mooy deux, mooy nga dugal beneen compte, fii ngay jaar kon. Ok, mu indi la fii nii option yi ba xam bu yow wala na kii, nga def Google bi ci kaw. Dégg nga mu recharge vérificando, daal di laaj sa code bi nekk sa téléphone. Moom day kii, xam naa image bi ko wone, mais code lay laaj bi nekk sa téléphone, boo ko ubbee rek mën a jàll. Bu ko defee lii nii image bi ma lay woon ne boo yoree téléphone bees pour créer code bii la la njëkk andil pour ngeen xam ko. Léegi li mu lay andil fii nii ci kaw dañu la facer logo, mooy fekkee ni da nga yor compte email bu xam te amoon nga ko war a dugg, kon fii ngay def sa compte email bi, daal di def proxima fii suuf, mu laaj sa code, nga def sa code daal di dugg. Mais comme que da ngaa bëgg a créer beneen compte bu bees, kon fii suuf ngay laal mooy créer compte, mooy su côté gauche bi nii. Daal mu laaj la fii nii para gerenciar meu negócio. Léegi kon bi ci kaw ngay laal muy pour yow, parce que bi ci suuf moom pour kii la quoi, bu fekkee ni da ngay ubbi compte commercial wala yooyu noonu. Ok, crear uma conta di Google, inserir seu nome, mu laaj la fii kon sa tur ak sa sant. Te jii ma mel ni ma doon def pour sama bopp, ma ne def ci kaw Saliou. Ok, da ngay def proxima encore. Ok, mu laaj la fii sa date de naissance ak fii nii ba xam féminin masculin wala yi des, xam nga. Ok, foofu da ngay def fii kon sa suur date de naissance, fii mois bi, fii année bi, gis ngeen ko nii, dia, mes, anos. Fii nga def nga xool bu dee jigéen masculin, bu dee góor féminin bi ci kaw muy nii. Ok, maa ngi juum sax ma naan bu dee góor féminin, bu dee góor masculin bokk. Ok, boo defee foofu ba nag mu indi la lii pour nga créer numéro kii bi, email bi quoi. Léegi nag yaa xool, moo xam sa tur ngay bind ak quelques numéro, moo xam lan ngay def ba noppi. @gmail.com bi moom ma ngi fi di la xaar, juru nga ci def. Tey jii mu neexoon tey jii ma def Saliou Fall, bu ma neexee def 2020, yaa xool loo ci teg, daa def proxima. Mais gis nga bii dafa lànk, bu fekkee ni li nga def mu nangu ko, dalay woon lii pour nga mën a def créer beneen kii quoi. Ok, bu neexee def 19 foo xam dana dem.
Encore este nome usar sa está un uso tenta outro. Nee na tur bi am na keneen ku ko def email am, kon da ngay tenter beneen, loolu la lay won. Kon ngeen xam bu baax a baax fi ngay jaar rek chaque jour. Il faut nga def beneen boo xam si ni bu bees la, boo xam ne kenn yoru ko, parce que duñ bokk. Kon loolu lay woon fii rek pour ngeen xam ko sax, xamaale ko ci beneen. Ok, boo defee email foofu ba mu jàll ba noppi, kon nga dikk fi muy la créer una senha. Léegi kon fii ngay créer benn code, defaat ko fii ci suuf encore, confirmer code bi. Code bi nga xam ne mooy doon code email, nga bañ nga jàpp ko bu baax baax, mooy sa compte Google, moo xam YouTube, moo xam yooyu yëpp ci bu la ko laajatee fii ngay dugg. Boo defee email bi ci kaw ba noppi, fii ngay def kii bi ci suuf, code bi. Ok, ngeen bàyyi ci xel, nga créer fi, def fii code bi, confirmer ko fii ci suuf. Bu fekkee da nga bëgg moon li ngay bind, boo cliquer fii nii dana la mostrar, mooy won la li ngay bind, numéro yi mu leer nañ pour nga xam ko. Gis nga ko nii dina boo ko cliquer waat nii, nëbb ko, mu defal la ko ay étoile nga xam ne doo mën a gis. Ok, ngeen bàyyi ci xel, nga créer foofu sa code. Ok, quand créé nga ba noppi, léegi day muy la léegi faa nga additionnel téléphone pour confirmer quoi. Léegi ngay def signe. Ok, proximo, jeex na. Gis nga concours yëpp dalay laaj ay terme de uso yooyu noonu, ngay cliquer ba kere mu jàll. Noonu sama gars yi, kon affaire yi leeral nañ, gis ngeen ko noonu doo ngay aw. Compte bi créé wu na, boo duggee fii da nga ko ci gis. Mu xoolee fii sama beneen compte, da nga gis beneen compte boo xam ne ci la moo la kii bi nekk. Ok, kon sama gars yi leeral nañ, gis ngeen war leen base sa passe, maanaam ni ngay def ba créer sa benn compte Google. Léegi nag bu fekkee da ngaa perte sa senha compte Google, wala nga yor compte Google bi ci sa téléphone, bëgg koo connecté sa ordinateur wala sa beneen, moo xam feneen foo ko bëgg connecté beneen téléphone encore, mais da ngaa fàtte code bi, lu yomb la, lu yomb maanaam pour nga mën ko connecté. Mooy comme ça li leen doon wax naan seen téléphone yi ngeen moytu, parce que copier compte Google bi maanaam ci téléphone jàmbur ba yor lépp loo xam ne dama ci sa téléphone, dina ci téléphone am, dafa yomb. Comme noonu la rek. Léegi tey boo pertoon, parce que loolu dañ ko def ngir boo pertee code bi, fàtte code bi, war ko connecté ci beneen encore, ci beneen téléphone boo xam sa téléphone la, foofu nga mën a jaare. Looloo tax mu yomb, mais dañ leen ko woon, xëy na sax waruñu ko woon wane ndax ñu bëri mën nañ ci jaare di copier ay compte email yi jàmbur, maanaam di dugg ci téléphone jàmbur, xam nga, di xam yeneen yeneen, xëy na sax. Mais tamit dañ koy def ngir ku perte sa code nga mën koo récupérer waat, maanaam mu gën a yomb quoi. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen jéglu bu baax a baax nag, waaye partagé vidéo te ngeen abonné waay.